Jàll si ñaari bët ñi ne ko say bët dee ko téye bu baax, di ci moytoo xool dara loo ci wërta xool. Te nag yi ñu araamal ku ko xool ci bët dañoo bari lool. Te mu ne ko bokk na ca ngay xool jigéen lu weesu kanam nga ak téng ya, ndegam jaambur la ci yow, sañu laa xool lu weesu loola ci moom, te loola sax doo ko sañ a xool xoolu bànneexu. Gone rek sax ku am taar doo ko sañ a xool xoolu bànneexu. Niki xool xale bu góor boo xam ne saxul sikkim, bu dee ci ñay xemmem jëfi ngóor jigéen, loola mën na leen caa wëlbati ba ñu def lu Yàlla aaye. Mu ne ko it bokk na ci xool yi araam jekki-jekki di jàng bataaxelub jaambur, wala rek lépp loo xam ne sekkareb jaambur la bëggul ku ko jàng, nga di ko xool di ko jàng. Dafa mel ni bëtam yooyee ci xali sawaraw jahannam lay dal, nekkul di dal ci am mbind. Day wax rek lool ni mën a yóbbee nit dem ca safaan ba muy sawara. Bët dafa bari yuñ ci aaye, mu ne ko bokk na ci li nga xam ne sañoo ko, lu waay di làq di ko suturaal, yow nga yuqamtiku bëgg koo gis. Lépp lu nit di làq rek di ko suturaal rek, danga ko war a moytoo jéem a xool, araam na nga di ko jéem a gis. Boo bëggoon dugg ci néeg sax nuyoo ñu ne la bismillah jàll sil, du tax nga sañ fu ne nga xool fa sànni fa say bët, ndax xëy na say bët tegu ci loo xam ne kooku bëggutoon ku ko gis. Ba tey it awra des ko war a sàng, te it bu amoon koo xam ne sàngul awraam, danga war a xam ne jàdd na yoon wa, nga moytoo xool awraam joojee, xam ne xool ga lu araam la. Soo ko mënee digal ci njëkk ak teraanga mu sàng awra ja, loolu baax na. Soo ko mënul nag nga moytoo xool awra joojee te daal di jóge foofa. Mu ne nag lu may ñaar ñuy sëy, ñaar ñuy sëy moom kenn ku ne mën naa xool lépp ka ca des. Teewul nag ne am nañu ne kat bu yoon daganalee loolu itam kenn ka di xool awray moroom ma gënut, ndax mën naa joxe ngumba, mën naa tax itam buñ amee doom, doom ja doon ko ñàkk kersa. Te sax jëmmi kii xool awray moroom ma ci ñoom ñaar, muy ñaar ñi sëy, xool ga muy xool loolee sax moom itam mën na koo yóbbe ak ñàkk kersa. Mën naa amit nee na kenn ka gis ca awray moroom ma lu ko naqari, mu doxe ca bañ moroom ma, ñu doxe fa bañante ñoom ñaar. Mu ne it bokk na ci xool yi ñu aaye nit di xool awray boppam ci amu ca jenn lor, maanaam amul aajo ca xool ga, maanaam nit jekki-jekki di xool awray boppam te amul aajo ca xool ga, xool gaa ko neex rek. Bu amoon gaañu gaañu mu di ko faj, mbaa mu aajo wat mu di ko wat, loolu lépp moom aajo la. Waaye jekki-jekki di xool awray boppam rek ci lu dul dara, man da ko neex rek, dañ koy aaye. Am na ñu ne aaye ak sib la, am na ñu ne aaye ak araamal la. Te mu ne nee nañ ku koy def faaw Yàlla na too ko njaaloo, dana njaaloo ji mbaa mu def lu mel ne njaaloo. Te kat bañ ko waxee itam dañ koo seetlu ba xam dëgg la am déet, gis ne lu ama am la. Kuy xool awray boppam te bëgg lu ko neex dong la, faaw rek boo ko seetloo dana mujj njaaloo mbaa mu def lu mel ne njaaloo te du ca mën dara. Bokk na ci aay ña am doole te ñeme Yàlla di tooñ rek jaamu Yàlla yi, ñooñu araam na xool leen xoolub màggal, xool mel ni daal lañuy def dalaa naqariwut, rawante na nag nga leen di xool bañ a bàyyi ndax rek Yéem leen ak naw leen, mel ni daal dañoo am xotti baax goo xam ne gu la yéem la. Dafa jàll ci yi ñuy aaye ku ko xool, mu ne bokk na ci xool yi araam nga jekki-jekki di xool kenn ci mbindeef yi xoolub xeebeel, ndax mu ne koo xam ne mën laa dogu ne yaa ko gën, noo koy xeebe ba di ko xool xoolub xeebeel boobu. Ba tey it lépp loo xam ne sañee su ko bind ci loxo, sañee su ko jéem a xam, loole xamal ne doo ko sañ a jéem a xool xoolub jàng ak xoolub setantal mbaa genn anamu xool. Ndax xam nga mën ngay xool ni mbind waxoo ci soo làmmiñ, waaye xool ga nga koy xool rek ak jàng la. Ndax lu bare bari ngay jàng ay téere yoo xam ne soo làmmiñ jógut, say bët rek mooy xool, xel mi jàpp boole ji ak xol bi. Mu ne nag lépp loo xam ne sañu su koo bind, sañu su koo jéem a xam, loolee sañu caa teg say bët di xool rek mel ne ku ko bëgg a xam. Ci gàttal nag ne fuñ la aaye xool rek, xamal ne bu say bët ne tegg ci lu aay nga daal tegg fa saasay saasa, duñ la ca bindal bàkkaar. Waaye nag boo xasee xool gis ne lii araam naa xool te teewul nga jàll xool nag, ñu daal lay koy bindal bàkkaar. Ne suñu boroom nee na yonante bi waxal ñi gëm Yàlla ñu damm seeni bët, maanaam di moytoo xool lu ñu wërta xool. Ne ko it ci gàttal sax nee na bët day indi alkande. Nit bu teewul ay bëtam rek mën na caa jaare alku yàqule. Te it Iblis mi nga xamee ne mooy noonub doomi aadama dafa def bët muy fettam gi nga xam ne ci lay rëbboo doomi aadama, te su ko ca fettee rek li ci ëpp faaw rek mu jam, maanaam bu diiree ci fett googu rek jëmale ci doomi aadama, li ci ëpp rek faaw fett ga jam. Misaal mel ne Iblis bu bëggee góor ak jigéen jote jote bu aay, da koy tàmbalee ci fexe bañ gisee. Buñ gisee nag ba bëggeel dal dugg, waxante am, joxante daje am, loole nag fala yu bare bari ci Yàlla aaye daal di mën a amee. Mu mel ne kon bët mooy jiwu sopp. Nit lu mu gisut mën naa am du ko gaaw a sopp, waaye lam teg bët nag moom mën na koo daldi bëgg, seytaane xiital ko ci wut ga, te bu amee te fekk muy lu araam mu daldi nekk bàkkaar bu mu xamut daañu ko ko jéggalam ndéet. Ba seetlu ne xawsu iblisa googu baatub xaws lañ koy ëpp jigéenal ci làngu arab. Su boobaa nag xawsu iblisa allazi boobu allati lay doon, ida daraba itam biha moo cay topp, bihi kon du ca topp. La mu daaneele dog boobu nag moo dëggu lool te mata jàpp lool. Dane képp koo xam ne sàmm nga say bët ba xooloo ca loo warta xool rek, faaw Yàlla sàmmal la sab xol ba lu ca warta dugg du ca dugg. Loolu nag kon muy wax ju gàtt gàtt ju am am solo. Baat yi mooy wa ma xafiza ahadun basarahu illa xafiza allahu qalba.